Waa Rio, waa Rio côté bi leen nekk. Waa Rio, waa Rio benn defet leen amagum, waaw. Ndaa la ko indi. Waaw, man de, waaw, lii lan la xëppoo ni? Kii lan la xëppoo? Mbëri lu ne la ñuy xëppoo. Ndeysaan, général missionnaire, maa ngi lay ziar di la bëggee, sama waa ji borom Morolan. Maa ngi lay bëggee, amateur bu mag bi, ndeysaan, moom général missionnaire. Nee naa la moom lamb rek lay topp. Diop Fall nee na mu ngi lay nuyu, général. Waaye ndeysaan, nee naa la tamit li nga xam ne Baye Ndiaye production dafa taxawal foofu ay mbapat tamit fee ca Sëgal, ndeysaan, stade de Sëgal bi, ndeysaan, war a nekk cinquième jour Tabaski fee ca stade bu Sëgal. Nee naa la grand combat bi moo nekk ki nga xam ne mooy Pape Gaynde la, yaakaar naa, ak Bébé Balla ñoo war a bëree li nga xam ne mooy combat boobu, ndeysaan. Waaye nee naa la parrain bi monsieur Gora Diène la, ndeysaan, PDG de Tapan. Moom ñoo nekk li nga xam ne mooy premier jour boobu, cinquième jour Tabaski la war a doon fële nga xam ne moom mooy sa Sëgal, ndeysaan. Waaye li nga xam ne huitième combat bi moo nekk noonu, huitième combat ci biir géew bi. Prince mooy ñëw ak Siteu bu Rio.
Siteu bu Rio, Prince.
Waaw, Siteu bu Rio ak Prince. Prince nag, Prince 2 nuru na turandoo ja.
Prince, waaw. Bëri na fi keroog.
Waaw.
Première journée Habib production bi.
Waaw, bëre woon na fi.
Moo daan combat spécial Première journée bi.
Man première journée bi ñëwuma woon. Non, moo bëre woon spécial ba wala grand combat ba.
Bi adversaire am ñëwul.
Waaw, moo waroon a bëre grand combat bi.
Ñu jox ko drapeau bi.
Waaw, parce que affiche bi maa ko defaroon, Prince daa ngi defaroon ak kii Ndiago la woon.
Ak patron Ndiago, non, kii Papa Ndiago.
Papa Ndiago, waaw, wax nga dëgg.
Papa Ndiago amoon problème licence.
Ah.
Papa Ndiago problème licence la amoon.
Waaw, problème licence. Ndeysaan, huitième combat de la soirée moo nekk noonu. Prince mooy njool mi, moo leen jàkkaar lool. Prince 2 ak Siteu bu Rio moo ñëwoon ginnaaw noonu. Combat bi nag ndaama la ak njool, ndaama la ak njool. Siteu bu Rio, Siteu bu Rio ak Prince. Prince, Prince numéro 2. Ndeysaan, mi ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Doomu Rio, waaw, moo daan. Attention, Siteu bu Rio fàqan na waaye demul. Attention, attention, da ngay daan. Waaw waaw, Prince 2 daan na ko, daan na ko ba bëmax ko. Laa ilaaha illallah, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Prince daan na ko, Prince daan na ko. Prince njool la, nee naa gis naa ci moom turandoo ji logiqueul, parce que ci relance am la joué, ci relance am la joué moom Prince. Ndeysaan, mi ngi noonu di encouragé adversaire am, mi ngi noonu di encouragé adversaire am. Issa Laye ci journée tey bi, non, xaw ma ko ci de. Issa Laye ci programme bi.
Waaw.
Waaye spécial bi moo war a ñëw, spécial bi moo war a ñëw.
Wala dox ci diggante ki nga xam ne mooy Papa Yade numéro 2 ak Tapha Mbeur numéro 2.
Njool ay ca téléspectateurs yi, ndax yéen a ngi bég, yéen a ngi kontaan di wéy di partager. Prince, Prince, foo bawoo, foo bàyyee ko?
Man maa ngi bàyyi ko Tivaouane Peulh Sokabek.
Tivaouane Peulh Sokabek.
Waaw.
Ban Prince nga tuddee sa bopp?
Prince bu ginnaaw ray.
Njool mi.
Njool mi, waaw.
Moom comme kiif comme kaa.
Comme kii, waaw.
Yàq moom teg teg.
Bilaahi.
Sëgg jàpp sigi mu jeex.
Bilaahi. Mais di wax loolu nag, waa Tivaouane Peulh nañ ma jàppale bu baax.
Waaw.
Waa Tivaouane Peulh nañ ma jàppale. Gis nga booy dañoo param bu ñu mais amuñu ay oto. Bilaay, chauffeur yi ñëw nañ ba foofu noonu. Bilaay, tourné waat mo te man ay xale yu ndaw may supporté.
Xam nga lan laa leen di lan laa leen si yokkal?
Waaw.
Yow mii.
Waaw.
Bëri ko ci mbartal nga.
Waaw.
Puus mu dem, puusul mu dem.
Waaw, nañ
ku la jàppale nga ñëw, ku la jàppalewul nga ñëw.
Dëgg la nag, làmb ji dëgg la, dama tombé événement Tabaski, mais nañ si gën a jàpp parce que oto yi ndax fële dafa sori.
Dëgg la.
Parce que gars yi bëgg a ñëw, mais oto yi tey dafa ñëw ba foofu noonu, gaan dama delluwaat. Te amuñu moyen bi. Mooy loolu, na si gars yi jàpp bu baax baax, dañuy jëlee ay car. Mooy loolu, bu ñuy jëlee ay car, gisoo ñun sama combat bi passé dama indi mbooloo bu bëri.
Ah, bi ma si ñaata combat?
Bi ma sama deuxième combat, sama combat bi passé, adversaire ñëwul. Adversaire bi ñëwul. Waaw, ñu jox ma kii nag. Mais di ko wax ne champion la. Waa lamb nii la quoi. Waa di gërëm ñëpp, di gërëm waa Tivaouane Peulh, di gërëm sama gars yi foofu noonu, di gërëm gars yi son si man. Waaw, ku si mel ni ñoom Bada Ndiaye, ñoom Ousmane Thiam, ñoom Dev, ñoom Daada, ay Ousmane Kane, Abbas, ñoom ñëpp maa leen di bëggee. Di bëggee ah. Non, Thiatou Piol bu Parcelle, Ara Arba. Booy na ñëw. Lan kan? Non, inshallah, inshallah. Non, du ma doxaat, xale bu ndaw laa. Waaw, di wax ne waa Tivaouane Peulh nañu ma ñëw jàppale. Di gërëm suñu maire koñ yi, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax. Te dañoo teel a ñëw toog si añ yi, jàpp si añ yi. Waaw, di may gërëm suñu benn maire Oumou Gueye, di ko gërëm, moo jënd jën yi. Waaw, gërëm di waa koñ bi yëpp, maire koñ bi yëpp, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Di leen wax ne nañ gën ma jàppale, di gën ma taxawu. Loolu te xam ne incha Allah dama fi doon champion. Di wax ne gars dañuy ñëw di ma financé parce que car yi fa dafa sori. Car yi amuñu moyen boobu noonu quoi. Mooy loolu oui, incha Allah, waaw.
Dinaa la topp.
Waaw, incha Allah.
Dinaa la topp. Bul wax loolu, dinaa ko topp. Maa ngay daanu. Gëm naa li xale bi wax.
Yéen daw. Batterie mi ngi signalé kon daa bit. Batterie bi bit. Yéen foo leen dawee ngeen di wër. Ndeysaan, Tapha Mbeur numéro 2 ak Papa Yade numéro 2, ñoom ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Papa Yade numéro 2 ak Tapha Mbeur numéro 2. Neuvième combat de la soirée, nekk combat spécial bi. Ndeysaan, nun Papa Yade, Fatou Fall maa ngi lay bégee. Ndeysaan, Mor Cissé,